Nag yeewu leen léegi mu jeex, mais laata loolu dañuy dalal suñu invité bu am maanaa bi di Baye Khalifa Deme. Baye Khalifa Deme nag, Oustaz, dañuy pare la grande nuit Laylatul Katmiya, incha Allah le 27 octobre lay doon 2018. Sëñ bi, sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Yàlla yàlla nangu ziar, ñu di fay bu baax.
Di jéggalu bu baax ci xaar bu yàgg bi.
Yaa amul solo, amul solo.
Alors guddi bi ngeen di waajal, lan lañ ci mën a jàpp?
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaam rasulullah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi jiital si nuyoo bi yëpp suñu xalifa, xalifatu Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, di ko ñaanal yàlla, yàlla may ko fan bu gudd bu ànd ak wér. Ñu ko nuyoo, nuyu nañ mbooleem njabootu Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass ak waa Medina Baye yëpp. Di nuyu suñu waa kër yi, waa kër Mawlana Cheikh Hassan Deme, di nuyu suñu xalifa Cheikh Mahamadul Kabir.
Wallahi.
Buñ ko nuyoo, nuyu nañ njaboot gi yëpp ak mbooleem muxaddam yi, di nuyu mbooleem kilifa diine yi nekk ci réew mi.
Ñëpp.
Di nuyu tamit borom kër gi El Hadj Youssoufa Ndour ak mbooleem ñi ma fekk ci plateau bi, di teg ci nuyoo bi suñu nijaay Oustaz, borom xam-xam bi, professeur Massamba.
Wallahi. Masamba. Waaw.
Macha allah, guddi gi guddi gu rëy la, guddi gu màgg la, ndax sànq seen depuis waxtaan yéen a ngi wax ci safar. Safar dafa barke, ndax safar tamit ci lañ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu jotee maqaama bu réew bi ñuy wax maqaamal al qadmi katmiya. Katmiya mooy maqaama bi nga xamante ne tuut na sa si làmmiñ doomu aadama di ko tudd.
Wallahi.
Mbooleem feetu Tijaan la, Tijaan nekk ci àdduna bi yëpp ñu ko war di màggal. Yàlla baaxee ko góor gi muy Mawlana Cheikh Hassan Deme, nekkoon muxaddam si Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, jógee ca Fuuta, bokk ci xale ba yi, nekk tooroodo piir, bokk ci almaami Fuuta yi, ci ñi nga xam ne ay borom xam-xam yu mag lañ. Maamam ñëpp xam nañ ko, Tafsir Umar Kelli, yaakaar naa Masamba di nga ko mën a xam. Yàlla def mu màggee foofu, tari alxuraan moom góor gi, dem jàngee ci góor gi ñu naan Ceerno Seydou Sora. Mbooleem xeetu xam-xam yépp yàlla may ko ko, ci wàllu asrar, ci wàllu xalwaat, loo xalaat yàlla defal ko ko. Li naan xidma dafa am solo. Boo xidma bay ba sa sëriñ gërëm la rek, yàlla dalay orienté. Yàlla dimbale ko ba sëriñam boobu di dem Màkka. Ci lu gàtt rek, nga baal ma ma tënk ko, ndax bu njëkk ba Màkka nit ba daan dem day bind wasiya, maanaam ne maa ngi dem, bàyyi naa sama nangam, bu ma ñëwaatu genre testament, bàyyee ko kër gi mu toog fa.
Genre testament daal.
Wax dëgg yàlla, mu toog de jot télégramme, ñu ne ko sëriñam bi génn naa si lu gàtt. Mu ne moom lu ko métti lool, ndax man awma kenn ku dul sama sëriñ te damaa bëgg xam yàlla. Moom Cheikh Hassan Deme mu ne mu si biir gént, mu tëdd rek gént sëriñam feeñu ko, ne ko ci lu gàtt: demal Kawlax si El Hadj Ibrahima Niass, amul tey si kaw suuf ku gën a xam yàlla. Mu ne musul dégg Baye Niass, musul gis Baye Niass, sëriñam bi nekk Barzak moo ko xamal Baye Niass, moom Cheikh Hassan Deme. Mu ne si la xëy ba set mu bind Baye Niass lettre, wax ko gént gi. Baye si biir lettre bi, Baye tontu ko ne ko: ñëwal, yow sama doom nga, boo ñëwee di nga yenu sama mbóot, di nga yenu sama leer. Ku jógee ca Fuuta, koo xam ne Baye Niass mosoo koo dégg, dañ la kaa xamal ci gént sa sëriñ bi nekk Barzak, ko xam nga ni macha allah ko yàlla may na la.
Waaw, dem demi de moom, waaw. Wallahi, wallahi.
Mu ñëw nekk ci ron Baye 28 ans boo xamante ne moo yore mbooleem loo xamante ne rek wàllu course la ci Baye. Moo daan dugal Baye xalwa, moo daan tontu xam-xam yi. Baye bu ko muxaddam yi bindaan lettre sax di ko laaj ci wàllu xeetu xam-xam yi sax, Cheikh Hassan Deme la koy yónnee. Mu nekkoon góor gu am solo ci tënk. Yàlla mayoon ko xam-xam yu rëy, liggéey na ci lislaam lu bëree bëri bëri, macha allah. Voyagé na façon voyage bu nekk ci Afrique bu ne, dugal na ci diine lislaam ak tarixa loo xamante ne mënuñ ko sax compter. Bind na tamit ay téere ci wàllu tarixa bi, macha allah.
Macha Allah. Ngeen koy amal bés le samedi 27 incha allah ci buntu këram, ci buntu këru Cheikh Assane Deme.
Waaw, ñu koy amal bis bi yàgg nañ koo def. Moom moo ko njëkk def 1980 la ko def.
Ah ba yàgg na.
Waaw, ginnaaw bi Baye gaañoo, mu ne si la sentir ne libre na, ndax sëriñam dem na, ndax moom nee na jaamu Baye la woon.
Ndeysaan.
Si la yàlla def nag mu jigi muy dajale si ko def mbokk tukulóor mi nekk Saalum, mu koy def ak ñoom si làmb tukulóor, ba yàlla def mu génn àdduna 89. Mu jigi njabootam gi si suñ xalifa Cheikh Mahamadul Kabir ak suñ magi Cheikh Mahamadul Habib, Cheikh Abdoul Baqi Hassan Deme, ñu jiite piloté ñu ak ñun ñu seen rakk ñëpp, ñu taxawal bis bi, di ko taxawal di màggal leelatul katmiya. Leelatul katmiya, comme ni ma leen ko waxee, feet tijaan yëpp la. Dégg nga, si la Cheikh Tidiane jotee maqaamam bu rëy boobu. Ñu siy boole tamit ziyaram bis bi, macha allah, suba ba guddi yëpp xam-xam la. Bis boo am jote la.
Xam-xam la, waaw.
Buñ xëyee dañuy jàngal alxuraan, alxuraan yoo xam ne dañuy ñaanal àdduna bi yëpp.
Yàlla def fi jàmm, Yàlla def fi sutura, def fi xéewal. Gannaaw loolu tamit, ngoon gi yëpp ziyaara Cheikh Assane Deme lay nekk. Mu xaddam yi dina ñëw ziyaare njaboot gi, saafuwanteeg ñoom. Ngoon gi tamit dina am benn waxtaan boo xamante ne Oustaz Barham Niang dina ñëw, wëllëre la woon si Thierno, dina ñëw waxtaan si Thierno ak sëtam bi Baye Mamoun Niass. Buñ paree loolu tamit, ginnaaw bi gaa yi reeree ba pare, dinañ def benn table ronde boo xamante ne Cheikh Abdoul Baaxi moo koy jiite ak Oustaz Boucar Niang, ànd ceeg macha Allah ak tamit Oustaz Aliou Ndaw, ñuy waxtaan tamit ci thème bu am solo bii nii ñuy wax la tarixa tijani et la purification de l'être. Mu nekk thème bu am solo bu ñëpp di xaar. Gannaaw loolu nag, borom guddi gi ñëw, mooy Cheikh Baba Lamine Ibrahima Niass. Moom lañ jagleel guddi gi Ak tamit ñu zikkar ba suba teel, comme ni ko boromam daan defee.
zikr. Incha Allah, incha Allah. Bëggoon nañ gën a yaatal nag, mais temps bi moo ñu xaw a tënk. Baye Khalifa Deme, yow ci ñun nga bokk. Donc événement bi ne ko ñëpp jàpp, oustaz, le 27 octobre lay nekk 2018 ci buntu kër kon Cheikh Assane Deme. Kon ñan ñoo koy animé? Di Cheikh Mouhamadoul Amine Ibrahima Niass, ñu gën ko xamee ci turu Baba. Ñoom ñoo koy animé, incha Allah. Na ca mbokk yëpp dem, dinañu wuy si incha Allah ci seen woote bu soobee borom bi.
Incha Allah rabbi.
Dina ci gërëm bu baax a baax ci ñëw bi.
Man tamit maa leen di gërëm bu baax. Di gërëm Marianne Silva bi nga xam ne moo ñu facilité lépp. Taïfin, comme ni ngeen koy tooñee, macha Allah. Di kontaan bu baax si toog si plateau bi, ndax man kër gi dama see bokk. Adja Dégène sama yaay la woon.
Wallaay, wallaay.
Di nuyu bu baax oustaz ak ñi ma fi fekk ñëpp, macha Allah.
Jërëjëf.
Marhaban bikum.